Leen lii, boo ñaawee ku fi rafet, maram boo ñaawee ku fi rafet. Xoolal noppalul Maram Mbaay, yow sa yaay dala ñaanal noppalul. Xoolal roowul ak ñoom, doo bokk ak ñoom mu fabil chéri Badou Kaay. Xoolal jom ja daa bari, tàccu leen lii ku la fal Badou ku mu fal doo fanaan biti. Xoolal tàccu leen lii ay rakam ese. Dama koy dagg, dama koy dagg, ñoo bokk benn baay te deret ji benn la. Xoolal tàccu leen lii ñu la ko maram Demba góor a maram Demba, maram Demba jéema joo ñooy sa ci ne ñooy sa ci ne.
Fii mooy, fii mooy, fii mooy.
Fii mooy, fii mooy, fii mooy Cité Lamy.
Fii lu fi xew?
Tas tabaara mu naa tës tës. Waa koñ bi kaay leen.
Macha Allah, dama ko gis nii rek ma ne non.
Mun naa ko woowee guest star bi nga xam ne moom la doon xaar boobu léegi, muy le président ki nga xam ne il fait partie des 50 personnes les plus influentes du monde.
Way xalal leen ko yoon wi, doomi garmi ñëw na. Way doomi góor gi ñëw na, tey ma way la yeela. Way xalal leen ko yoon wi, doomi garmi ñëw na. Ousmane mënoo ñaaw, yaa dëkk ci dëkk bi, boole ko defar dëkk bi, dañu lay bëgg waaw.
Liggéey lii ku ma tàccu tàccu ba déwén, ku ma sar xolle doo dee. Waaye Assane sigil ni ma jàpp ma jox la ñaari baat dellu dem toog soo wóolu mam maram mi nga wóolu doomi garmi maram. Xoolal kees ku fi lang te bëgg mu neex mu boole la ci tàccu leen lii. Xoolal sa yaaya liggéey lii, affaire bi day ci la.
Yàlla na dund lu bari, barke ba maam Saliou Mbaye jële woon ci Serigne Touba, yàlla na wadd ci moom mii Mbaye fa tabarakallah. Su ma ko nuyoo, damay nuyu doomam, taawam, muy kan? Papa Mbaye mee taxaw fa tabarakallah, chéri Ramatulaay sama mag. Nuyu waa kër gi, waaye tamit nuyu sama yaay gi ci kër gi, muy Adja Maam Jaara Mbay, bokk ak sama yaay ndey ak baay, muy jigéen ju baax. Moom jikko yi ci turandoomam rek la jël, soxna Jaara Buso. Wallaay, yal na ko Yàlla may gudd fan, yal na ko Yàlla may wér. Monsieur le président, yaa ngi ci kër goo xam ni fa tabaarakallaahu ay nit yu baax nga fi fekk. Waaw, ndax wax naa ko sànq, nee naa damitu Daaru Mbaay la, dangaa fekk si Maam Maram Mbaay, muy jigéen ju baax, jigéen ju gëm boppam, jigéen gu fonk boppam, jigéen joo xam ni elle est artisane, fabricant de bonheur la. Xam nga lu tax? Dafay jël tissu ñaw ko, solal ko doomu aadama ba kooku bu génnee ñépp naw ko. Kon kooku fabricant de bonheur la. Mais aussi elle a l'élégance du cœur, ndax Christian Dior dafa ni il n'y a pas d'élégance s'il y a l'élégance du cœur. Elle a l'élégance du cœur. Xol bee rafet Mbaye Tarba fa tabarakallah. Mu ànd fi nag ak ay nawleem, ay nawle yi muy bokkal li nga xam ne mooy métier bi ñuy wax la couture. Te ku xam couture xam ne nag ku fi sañsee, ku fi def ba mu baax, ku fi génn ñu naw la, c'est à cause de ces couturiers. Tàccu leen seen bopp. Kon monsieur le président, ñu ngi lay nuyuwaat, di la jox sa wàccuwaay, di la wax nag ni wàññi boo gis Dafay commencer ci benn te Mame Maram Mbaye dafa am ay kilifa yu fi toog. Moo tax damay woo ki nga xam ne mooy suñu grand As Mbaye, bu ko defee mu daal di yëkkati ay kàddu dalal gan yi. Kon As, kàddu gaangoog.
Di wax ni vraiment lii lu jar a kontaan la, ndax Mame Maram rakk la ci man, te ñëpp toog nga jël sa grand frère ni ko kaay yaay wax. Bon, tuutiwul. Bon, man nag mënuma waxee ci mbooloo, mais nag ku baax la, artisante la. Bon, en plus ku bëgg boppam la et puis ku gëm boppam la. Bon, bi ma waxee que ni waa Grand Thiès ñooy ñëw fii ci moom seet si ko, bon, man xam naa ni ñi ci bëri ci yéen xam nañ ma, xam naa leen, ñoo fowandoo, te it ngeen di ñoo xamee ni ñu seeni loxo set la. Bu doon keneen la ma wax, kon la ma xam ci yéen laay wax ci ñoom, te amaana du ma ñëw. Mais nag ñu ci bëri xam naa leen ci yéen. Bon, mais nag di wax ni ah, yal na ko Yàlla defal li mu bëgg ak yaakaar bi mu am ci yéen, Yàlla bu mu tas. Bon, teewit aussi yaakaar bi ñu am ci yow vraiment, bis bu la Yàlla demee ba teg la ci kanamu askan wi, nga xalaat jaamu que ni bi nga ñu soxlaa da nga daan ñëw di ñëw ci ñun, ñu di la seet, di ñu jàppale ba Yàlla teg ñu teg la ci kanam. Kon loolu bu ko fàtte mu, parce que nit ñi léegi amatuñu yaakaar ci benn politicien. Koo wax mu ni ah, à moitié. Gëm nañ nit ñi de, mais à moitié. Nañu ñaan Yàlla nag ba loolu bu mu ñu dal, Yàlla bu mu la dal. Waaw, toujours rek fàttalikul que ni am na ñoo xam ne ñu ngi sa ginnaaw, te it ay doomu aadama lañ. Waaw, maa ngi jégalu ñëpp nag, parce que wax ci mbooloo moo metti. Ma yemale ko foofu rek. Yaa ngeen jëf.
Ca waxtu ba Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam teg ci ni asalaatu himaadu diini, fa man aqaamaha faqad aqaama diin, fa man hadamaha faqad hadama diin. Julli mooy kennu diine. Soo ko taxawalee, taxawal nga diine. Soo ko màbbalee, màbbal nga diine. Bi nga ñëwee, lan nga njëkk a def? Nanu julli, muy lu raar. Waaw, parce que homme politique dañuy wax naan nitu àdduna la, duñu xalaat julli, duñu xalaat jaamu Yàlla, dañ naan sax en politique il y a pas Dieu. Mais yow, dans ta politique il y a Dieu, parce que tu as prié devant tout le monde. Waaye tàccu leen loolu. Moo tax dama naan vous avez montré une bonne augure, macha Allah. Waaye nag du ñu bett. Waaw, xam nga lu tax? Lu juddoo cim tàgg, màggee cim tàgg, su naawul jaaxali bokkam, say waajur a baax. Fa tabaarakallah, ñu nuyu bu baax délégation bi nga àndal, ndax wolof nee na buur aayul dag yaa aay, ndax ñoo fi ba buur. Su ne président Alassane Niang dafa am ñu nekk ci ginnaawam di ko jàppale. Ñu mën cee tudd Mouhamadou Lamine Silla di secrétaire général, tudd ci Fatou Aw, présidente mouvement des femmes, tudd ci Mamadou Ndaw, conseil politique du président, Aïssatou Dia, Seynabou Goudiaby, Boubou Sy, Aïda Lo, Modou Wat di Baye Fallou président, Ibrahima Niang, madame Maymouna Niang, maire Ami Balde ak Kaba Fall. Waaye nag à côté de chaque grand homme il y a une grande dame. Waaw, monsieur Alassane est accompagné, très bien accompagné par madame Nia Adja Sow. Di leen ñaan ngeen tàcc ko bu baax, borom sañse bu rafet bii. Est-ce que xam nga ni les belles femmes portent bonheur? Macha Allah, les belles femmes portent bonheur. Sama mag ji toog, elle est très belle et elle porte bonheur, macha Allah. Tel que Marème, tel que Marème mi ci kër gi, elle porte bonheur à mon grand frère, macha Allah. Mi ngi noonu. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xam ni mooy Awa Fall. Bu ko defee rek mu daal di wax, ñu continuer li nga xam ni mooy allocution yi. Kon Awa, kàddu gaa ngoog, ñu dugal ko boog.
Waaye Maam Maram mooy sama ñawkat, di sama sœur, boole ma si boppam nag bu baax a baax. Tey bi mu amee programme bi, daf ne ma dinaa la ci woo nga fekkee. Ma ne ko man de programme balaa muy daw damay xam lan lay jëriñ. Mu ne ma pour jigéen la. Ma ne ko man ci jigéen laay dox, ndax man lépp lu nga xamante ne jigéen ci lay yëngu, man ci lay yëngu, ndax jigéen laa comme ñoom, dama féministe, duma ko nëbb. Ñu waxte nag am na programme yu bari yu fi jaar pour jigéen, waaye gisuñu ci suñu bopp. Benn rek laa ciy lim, muy programme bi nga xam ne président Macky Sall da ko tëgg, tuddee ko PSE, muy plan Sénégal émergent. Mu tëgg ko pour population bi yëpp. Mu génne ci benn pàcc boo xam ne benn fenêtre boo xam ne dañ ko tuddee li nga xam ne mooy capital humain. Capital humain nag buñ koy tudd mooy góor, Jigéen ak xale. Ci biir capital humain boobu mu favoriser góor ñi. Góor ñi buñ ma mere nag, ndax tey dama naan dañuy favoriser jigéen góor ñi, parce que góor ñi ñoo ëpp kàddu ci suñu kaw, ñàkkuñu kilifa nag. Bi ci des mooy jigéen ak xale, te jigéen ak xale mooy couche bi nga xamante ne ñoo gën a néew doole. Ñoom la ñu war a jàppale, ñoom la ñu war a soutenir. Mais couche boobu nga xamante ne dafa néew doole, dañuy piétiner chaque jour. Te dañu wax ne jigéen mooy sookulu famille, mooy fondement. Tey tabax bi, fondement bi ci suuf bu dëgërul du taxaw. Kon jigéen dañ ko war a dëgëral, ndax mooy yiir xale, mooy aar, mooy tette, mooy yar, mooy gunge. Kon jigéen boobu su demee ba nga xamante ne doole jiñ ko waroon a jox amu ko, dafay daal di nasax. Te jigéen nasax na ci bépp domaine. Bi ci jiitu mooy ñu dugal ko néegu sëyam, ñu ne femme soumise, lu ñu wax neel waaw, amul déet. Mu dem ci bérébu liggéeyukaayam, ñu koy chantage: boo ma defalul lii, duma la defal lii, doo fi toog. Bari nañ doole, xeebuñu suñu bopp nag. Même bu ñu mayul doole sax, ñu ngi góorgóorlu, ndax fii amul benn jigéen buy tëdd di nelaw. Tey boo yeewoo fajar, góor ñi dañuy julli fajar tëdd, waaye jigéen bu jullee fajar mu nga dem, mu nga ca liggéeyam, ndax njabootam. Jigéen dawul lenn lu dul njabootam. Te dañ ne couche sociale bi gën a néew doole mooy jigéen ak xale. Kon jigéen buy daw, njabootam ay tax. Kon ku bëgg njaboot gi réussir ëllëg, na nga dooleel jigéen. Kon donc loolu mooy message bi nga xamante ne dinaa ko yóbbante président, mu xam ne nag nañu sedd cër, nañu sedd xel. Programme boo xamante ne tëral na ko, suñu loxo nañ ko ci gis, ndax ñun liggéey rek la ñu xam, xamuñu leneen, parce que liggéey lañ ñu fi tegee, liggéey def ci njaboot gi, liggéey def ci suñu bopp, liggéey def ci ñoom sëriñ, ñoom ñi nga xam ne ñooy suñu sëriñ. Ndax wax nañ ko tey, mu ngi nii, soxnaam moo ko gunge. Kon xam na ne jigéen am na solo ci côté góor. Kon donc loolu mooy message bi nga xamante ne moom laay yóbbante président, mu xam ne nag ñun bu ñu jàppalee rek ñu jàppale ko, amuñu sans faille. Te Mame Maram mii, kàddoom moo ko moom, bu ko joxee du ko rocc. Man loolu laa ko xamee, dama ko xam donc romb ko ci atelier bi, mu ñaw lu rafet wekku ko, ma jàdd fa waxtaan ak moom. Boobu ba léegi bàyyiwu ma, lépp lu muy def mu ngi ci, parce que moom gor la, ku mu jàpp du la bàyyi. Kon nag ma wax ne président, fi mu jàpp nii dafa dëgër, bu mu ko xeeb. Su ci jàppee, ah, Yàlla de mooy maye, waaye Mame Maram mën na koo may lu bari. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq.
Léegi nag ñu jox kàddu gi, balaa ñoo jox Oustaz Alioune Mbaye, ñu jox kàddu gi Abi Seck. Bu ko defee moom it mu daal di yëkkati ay kàddu. Mame Maram a bëri mbokk, macha Allah, dara bu Baay Faal la, ku ne am na ci sa morso, moo tax muy demee nii. Voilà, suñu tante jëlee, tante jàppa, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar moom it.
Di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di ziar sama maam, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ziar taan maam Jaara Mbay, ndax nee nañ kër soo ci duggee da ngay jaar ci bunt bi, te ñoom ñooy suñuy bunt, di suñu kilifa. Di ziar président Alassane Niang, di ko jox wàccuwaayam bu baax, di ko wax ni soxna Abi Zikrullah moom lay nuyu ak mbokki taalibe yi mu àndal, ku ci mel ni sëñ Babacar mu Seex naa Seex Sadbu, di ziar sëñ Bira Gayndel mu sëñ Xaadim Lo ak yaay Fall yee ma toogal. Di nuyu maam Maram nag, di ko ñaanal, ndax dama ko naan soo ma soxlaa, lu ma bàyyi, lu ma jàpp dama koy bàyyi ñëw wuy si la, ndax dafa bëgg Alassane Niang mi du wax ñaari baat te ñetteel ba tudd la. Kon li femme bi wax léegi rek, moom dafa sincère, su xasee jàpp jàpp na. Woon na ma téléphone ay yoon di wax say wax, ma ni ko man de tàggkatu yonent bi laa. Modou Waaj mais sax daan na ma waxu président, waaye ku ma woo dinaa la jàppale te jëmmi Sëñ Tuubaa ji tax. Waaye maam Maram lu ma woo dama koy wuyu, su ma tëddoon ba guddi sax mu woo ma, dinaa bàyyi lépp wuy si ko. Tey jii dama engagé woon programme Dakar, ndax dama nekk ci tournage du clip di waaj màggal gi, waaye dañu ma bàyyi lépp nga ñëw jàppale ma ci Alassane Niang, ñu ànd jàppale ko mu am ndam. Waaye comme xamante ak maam Maram moom, na sa xel dal, ndax ku sincère la, ku dëggu la. Barki dem bi may tëgg Sams Prestige, dafa bàyyi lépp, ndax moom laa ko tudde woon, mu indil ma fa mbooloo mu bari ak femme yu brave. Kon seen diggante yal na ko Yàlla saxar rek, li ngay sàkku suñ borom jox la ko, nga am ndam. Dama mënewu la wax nag, maa ngi jéggalu. Sëñ Bira Gayndeel mu sëñ Xaadim Lo, moom it maam Maram da ko invité, mu doon koo xam ne kilifa la ci kees, ñëpp xam ko, mbooloo mu bari tegu ci ginnaawam.
Muy tàggkatu yonent bi. Kon sëñ Bira, sëñ Bira Gayndel, bismillah, sànni ñaari kàddu rek nuyoo ko kilifa gi.
Xam nu ko tubaab bi defee daa mel noonu la. Noo ngi lay ziar bu baax, président. Dafa am lu nu motiver, mooy bi ñëwee fii bi waxtu bi biñ noddee julli ne ñoo ngi doon xool noonu yollee ko pour defe ji ko far Yàlla nga yombal nu ko jóg ni da ngay julli ji. Loolu bokk na ci li nu motiver, te ñun këru sang sang lañ yaroo, sëñ Xaadim Loo yar nu. Lii may bëgg a def nag, li waral ma koy def mooy motivation bii nga def, mooy julli wan ni yow yonent bi ak sunu borom moom nga jiital ci lépp. Dama lay taggal yonent bi ci une minute, siyaareel la ko, léemool la ko, di ñaan lépp loo bëgg ci lii ngay dox, Yàlla na doon loo xam ne ay ndami ndami ndam la. Te ñii ma gis, xam naa ne du sa jëmm rek a tax ñuy ñëw di toog fii, waaye dañoo engagé wu. Te mbooloo mënul jeyaate moo neex a àndal, mbooloo mënul ànd ndax intérêt moo neex a àndal. Ñun nag yonent bi lañ gëm, moo nu yoral sunu lépp, moo nu yoral sunuy kër, moo nu yoral sunuy dépense. Wa atirana dari al Mustafa karaman dahran bi arfin sasin min ka yàllaaw. Wa atirana dari al Mustafa karaman, ku sopp Muhammadu Rasulallahi yàllaaw. Mooy saaxibul diini Israila moo ko jago. Tuuba fa tuuba liman at kaana yàllaaw. Lu Yàlla def loo ko bañ bañ fa wasal danaam, lum dogalul boo ko jéem jéem xam ni yàllaaw. Diglul max la fa leer Mustafa gasalo kaasimin bani adnaana yàllaaw. Lu Yàlla def loo ko bañ bañ fa wasal dana am, lum dogalul boo ko jéem jéem xam ni yàllaaw. Kon Mustafa, ku la mës a ñaawal ñaaw, ku la bëgg a ñaawal ñaaw, yow fii doo fi ñaaw, fii dang fi raf. Ay waay, ana soppi Seyduna Muhammad? Ay Mustafa, yaa ma jaral lii. Al Asan maa ngi lay siyaare. Kon Mustafa, ku la mës a ñaawal ñaaw, ku la bëgg a ñaawal ñaaw, fii doo fi ñaaw, fii dang fi rafet. Ki may bëgg a way mooy Seyduna Muhammad. Ku ko bëgg dem àjjana, ana ñi bëgg Muhammadu Rasulillahi? Ku ko yaakaar dem aljana, ku ko tuddee doom, sa yàpp yaram araamal na safara. Ana jigéen ñi bëgg am doom tuddee Seyduna Muhammad? Ki may bëgg a way mooy Seyduna Muhammad. Ku jug taxaw dem aljana, jug leen ca kaw nu màggal Seyduna Muhammad. Ki may bëgg a way mooy borom xel kom jaaga. Ana ñi bëgg Serigne Saliou? Doom dafay niroog baayam ci Serigne Saliou Mbàkke, kii moo niroog baayam Maam Saliou. Baayu Serigne Seex, baayu Seex Mustafa, baayu Sëñ Murtala Caat, way naa la. Ana ñi bëgg Serigne Saliou Mbàkke? Mamareem yaa ko bëgg Al Asan ñaa, mamareem yaa ko bëgg Al Asan ñaa. Li nga ma waxoon ci moom dëgg la, am na diine, am na ngor, am na lislaam. Waa jërë ngeen jëf. Dama ni woon lu gàtt lay wax, waaye li tax ma sañ a yëkkati tagg yonent bi. Ah, jërëjëf. Waa léegi montre bi du ngeen ci tàcc, du ngeen ci tàcc addi yonent bi. Li tax ma sañ a yëkkati fii yonent, tagg yonent bi, mooy tagg yonent bi du fu ne lañ koy taggee, waaye bi ma ñëwee gis li nga def moo tax ma sañ fee tagg yonent bi. Ba ma ñëwoon fekk fi laneen wala waxi laneen, du ma sañ a tagg fii yonent bi, ndax moo ma defal lépp, moo ma yoral samay soxna, yoral ma kër, yoral ma lépp. Barke yonent bi, xëyuma gontu ma, yonent bi lay tagg. Soxna abi mii nag daa am yéene ci soxna si, ndax wax dëgg Yàlla, barke yonent bi nag, kaar lañ fi bëggoon indi kaar, waaye soxna si moo ne woon comme que première kii la, xam naa boobu daa xamuloon mbooloo mi, nañ ñëw nii rek ñun ñi, waaye man jëwriñ yeeg fédération yi ma jiite rek buñ ñëwoon mat nañ kaar.
Ak soxna Abi mii waa ko ñoom dañoo am ñu ñu bàyyi foofu. Maa ngi jéggalu, kàddu bi bëri na.
Wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ah, dama bëgg ñëpp fay ma nag. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bàcc moo tudd oustaz, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na raddu salaami fardun, delloo nuyoo mooy farata. Moo tax nit bu nuyoo da nga koy fay. Ay ca ma nuyoo, maa ngi nuyu te jeeteel ci nuyoo bi sunu kilifa gi fi nekk di borom kër gi, di ñaan sunu borom yàggal ko fi, muy waajuru Maam Maram ak sunu yaay Jaara mi toog ak mboolem ñi ñu bokkal te nekk fi. Ginnaaw loolu ma jël seen nuyoo ak sunu mag ji fi nekk ak Ibrahima ak ñëpp, di nuyu suñu gan gu tedd gi fi ñëw, nga xam ni dañoo yàgg dégg turam ba tey ñu gis jëmmam. Ñuy ñaan Yàlla defal ko kàttan ba yaakaar jëmmam yëpp sunu borom may ci kàttan. Xam naa bi may ñëw dama fekk sëñ bàcc mu baax mi kàddu yu rafet yi muy wax ci yow lu am solo. Waaye Yàlla dafa def moom dañoo bokk ba pare bokku dëkk ba pare nekk benn kër gii di këru teraanga, kilifa ak Mbàkke Mbàkke gone dafiy ñëw, njabootu sëñ Abdou Lahad bu ñun dañuy leetu xadri fii ci koñ bi, waaye ku sant Mbàkke fii lay dal. Kon nag li ma bëgg a wax mooy moom mii boo ko amee fii am ngay mbokkam, waaye am nga sax diine, ndax koñ bi ni ko sunu yaay ji waxe ñun ñëpp benn lañ te ci diine rek la ñuy dund. Wallaahi jotaay bi ma jógee sëñ Ousmane daayira laa jóge mu sori lool te yaatu, kilifa lañ ko jox, waaye ma ne Mame Maram mii ni ma mel ak moom du xew la mukk te taxaw ma fa wax. Te lii fii ma taxaw di wax bu doon keneen du wallaahi du ma fa taxaw di wax. Waaye yal na leen Yàlla jubale, yal na Yàlla def yokkute boo war a def te mu jaar ci loxoom, moom it Yàlla na yokkoo ci yow. Dama ne woon naa ñëw yëkkati kàddu ba ñëpp dégg ma, waaye ku baax la. Waaye daal na la leer ni kii moom boo ko amee jarul am keneen, ndax am nga diine ak koñ bi moom am nga ñëpp, waaye ay mbokkam it am nga ñëpp, diine koñ bi am nga ko. Xam naa maa ngi dem sëñ Ousmane, ma ziar la, ñaanal la tawfeex. Bi ma ñëwee maa war di ma ko wax ngay mbokkam, damaa gën a ñeme ma ñëw bàcc di wax julli gum fi julli. Te man bu ñu mënee woon sëñ Alsaan ñëw na julli na fa dem te gisuma la, te musuma gis jam, damay fu ma jaar dama naan billaahi kooku nitu ngëm la. Te it nag gis nga politique bi ñuy wax ñun l'islam lim ñuy politique loo dañ ñaan la da ngay xool koo xam ne diine lay taxawal.
Kii du ma jëy nit, su ma paqueté woon ma paqueté ko, waaye dafa di mbokk di xarit, te poqutaan jege na baat waaye mbagga raw. Te lu mu la wax dëgg la, du fen, du tricher, te jàmbaar la et elle est très belle, macha Allah. Kon ñu jël kàddu gi jox ko ki nga xam ni mooy Mame Maram Mbaye, bu ko defee rek mu daal di yëkkatey kàddu ambiance.
Teel ma ma may leen.
Aka baax yaay jaara may sa yaay fakri ni lii la way boo ayee mu neex boo ayee léppay doy Maram Mbaay way boo ayee day neex bay boo ayee léppay doy Maam Maram Mbaay. Boo ayee mu neex bay boo ayee léppay doy.
Kontaan naa trop ci wuy si bi ñu ma wuy si, ndax woote ñu wuy si la rek yombul. Te ci suba ba léegi nit ñaa ngi fi yendoog man, di def ak man nag lu ne, di wax ak man nag lu ne, ndax bëgg kan Al Assane Niang. Su ma leen ne Al Assane Niang ñu kontaan, yàkkamti koo gis, ndax dañ naan ma yow Mame Maram Mbaye xamuñu la ci caaxaan te mosuñu laa gis nga politique. Kon tey jii soo jógee ni da ngay ànd ak Al Assane Niang jàppale ko, kon xam naa ne Al Assane Niang moom peut-être moom mooy ki nga xamante ni moom la. Al Assane Niang nag moo ngi nii, kii nag mooy Al Assane Niang, di doomu Thiès, juddoo Thiès, yaroo Thiès, màggee Thiès, dem France jàngi, del si fii Sénégal. Pourtant moom Al Assane Niang su toogoon Europe, bu toogoon France, du tee li mu bëgg dina ko am. Waaye dafa yërndu Sénégal fii mu dëkk, gis doxalin bi ñuy doxee mu naqari ko, mu ni pourquoi pas man Al Assane Niang ma jóg nag fa séenee tekki bu mu njaam gi. Mooy lan?
Bëgg a nekk, incha Allahu rabbi, le cinquième président de la République du Sénégal. Ma bëgg nag yéen ñëpp ngeen jàppale ko, ngeen mobiliser jàppale kii Alassane Niang. Sama nit yi nga xamante ne ñu ngi sama ginnaaw, bëgg ma lool, ba fu ma leen woo ñu wisi ma. Bëgg naa ngeen jàppale Alassane Niang, ndax c'est le président, incha Allah, de la République. Moom dong moo ñu mën a génne situation yi métti yi ñu nekkee, incha Allahu rabbi. Bëgg naa nag, mi ngi nii, Alassane Niang, ngeen xool ko ñaari bët te bu leen ko piis.
Président xale, président xale. Yaay sunu président, yaay xale, président xale. Looloo leer. Lu ay la naa ànd sama digg Alsaan, sama koy dëggal. Lii la réew mi wax: président xale, président xale, président xale. Yaay sunu président, yaay sunu leader, président xale.
Yani.
Bu ko yéen looloo leer. Doo ma laaj lu tax wala nga ànd ak moom doon couturière. Billaay, ñu ànd ak moom doon ay commerçant ba mu neex. Lii la réew mi wax: président xale, président xale, président xale. Yaay sunu président, yaay sunu leader, président xale.
Alassane Niang, dama laa bëgg a xamal ni la Gis nga ñoom ñii di fecc ka way, ay artisan lañu.
Looloo leer.
Moom mii maa ngi ko xamee ci projet PEJA bi nga xamante ni waa Banque mondiale ñoo ko financé. Ñu woo ñu formation, ba ma fa demee ca laa ko xamee. Moom mii suñu xamante ñun ñaar foofu la jógee. Artisan la boo xamante ni ci la ma wax di ma nag maay animé émission bi, incha Allah maa koy animé. Déggal li, ñi ngi nii, ñi ngi nii ay transformateur nit ci wa ba waaru artisan wi nag di ci bay lu doy waar. Samay xarit lañ, moo tax ñu ñëw tëgg di way nii. Jërëjëf. Léegi merci beaucoup, jërëjëf.
Jaag mooy jaag. Man dama naan qui doit faire de la politique, ce sont les honnêtes hommes et les intellectuels qui doivent faire de la politique. Pourquoi? Parce que la politique requiert des personnalités de certains statuts, héritiers d'une bonne lignée. Kookoo war a def politique. Ñun nag Sénégal, on a des problèmes d'hommes politiques, mais j'espère bien et nous espérons tous que cet homme assis très bien habillé fera la différence en 2024, inchallah. Ndaxte bu dee jàng, jàng na, bu dee xam-xam am na ko kaar kaar, macha Allah, bu dee compagnie, bu dee ay leader, am na ñu ko topp ci ay leader, bu dee tamit une grande dame, il est très bien accompagné, bu dee tamit ay idée ak fit ak jom ak ngor mi ngi ci moom, ndax Thiès kaay kat ku fi dëkk am fit, am ngor ak jom, rawatina ku dëkk Grand Thiès. Kon ñu déglu monsieur le président, kon ñu déglu Al Hassane Niang. Waaye balaa moo wax, dañuy jox keneen kàddu gi, bu ko defee moo koy ubbil, ndaxte kat autorail bu jubee gaar day corné. Kon ñu déglu corné bi bu baax balaa autorail bi di egsi. Ay ci.
Di leen ñaanal gudd fan ak wér gu bari, ngeen yàgg ci suñu kanam te yàgg ñoo ñaanal suñu papa jooju toog. Yal na la Yàlla gën a saxal papa, gën laa wéral. Suñu yaay yi ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, ndax daanaka fii sotti ceeg def ci la. Di nuyu suñu président Al Hassane Niang, di nuyu suñu première dame, suñu sista Atia, ak délégation bi ànd ak ñoom ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Di wax ne ba tey rek daamal ni sotti ceeg def ci lay doon, ndax maa ngi fekk sama sista di petite sœur u Ndey Fama Samb. Je pense que kii doon wax ku góor ki magu Ndey Fama la. Kon daanaka ñun ñëpp benn famille lañ, ndax man maa ngi dëkk Cité Lamine, di nekkoon ci Seynabou, maire Seynabou Samb, kër ñoom Anta Gueye Thioune. Kon xam nga daanaka sama maam Soxna Jonn doon ànd ak seen maire boobu. Donc kon benn lañ, benn famille lañu. Daanaka ñun ñi fi ànd ñëpp benn lañ. Kii ne président xale moo tax président ay xale rek a ko dal. May ñëw ci sis Mame Maram, muy une personne joviale, waaye dañuy dit bala ngaa avancer ci moom ak lu mu la mënti di won, bala nga man sama philosophe bopp, bala ngaa wax ci moom dara da ngay joox ne diir ba fa mu dëkk nga fekk ko fa, déglu ay mbokkam, déglu ay dëkkandoom, lu ñu seede ci moom mu nekk gone ba nekk mag.
Nga xam ne kooku nit ku baax la, macha Allah. Tax loolu moo ëpp importance. Donc boo amee ay waajur yu baax, pour man da ngaa war a roy ci ñoom rek, parce que loolu mooy suñu devoir. Te suñu waajur yi dañoo tegoon ci yoon, nekkoon ay nit yu baax, macha Allah. Kon suñu ñëwee nekk ay personnes de valeur, ñu jàngal ñu valeur, jàngal ñu liggéey. Kenn mësu leen a xam ci yaafus, kenn mësu leen a xam ci ñàkk jom, liggéey rek la ñu xam. Donc kon loolu dinañ ci sawar ci ànd ak Mame Maram ak baaxaayam, macha Allah, ak yaatuwaayam, comme ni ko Baye Fall seedee sànq ci moom. Ñu koy seede ci moom, di leen wax ne leen ñu ngi rafetlu jeetaay bi, di rafetlu teewaay bi, di leen ñaan suñu tàggkatu Seydina Mohamed bee, macha Allah, yëngal na fi xol yu bari. Donc kon yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaan ak suñu jëwriñ bi, ndax jëwriñ dem na, ñu ngi leen di ñaan, di leen tàllal loxo, di leen wax ngeen ñëw ci liggéey bi, comme ni leen Mame Maram doon waxee. Président ñàkk koo gis, macha Allah, mooy tee nga sopp ko. Ku ko gis sopp ko, ndax nit ku dëggu la, nit ku am yar la, nit ku dal la. Te lii muy wone ci moom du jeetaay bi moo tax mu di ko wone. Wax dëgg Yàlla, nii mooy jëmmam, nii la mal. Jabaram tamit, boo demee këram fekk ko fa fookaf ree. Donc ñuy ay nit yoo xamante nii ne daray àdduna, daray tiitaru ñoru leen. Dama ko koy wax tout le temps, parce que boo rëyoon rek ñu teg la fi, ndax suñu borom ci boppam moo ne ku oyofal sa bopp, man maa lay yëkkati, waaye ku yëkkati sa bopp, man maa lay wàcce. Donc ñun dañuy sawar ci ànd ak moom. Ñuy tontu suñu système bii nag, nga dugg fu am importance ci jigéen, ndax dangaa ñëw sas président, waaye dangaa sas koo xamante nii ne jox ko say kàddu, ku fonk jigéen. Xam nga jabaram dafa nekk ci wetam, macha Allah, waaye suñu vice présidente parti sax jigéen la. Kon xam nga kii fonk na jigéen, moo tax foo ko fekk ay xale ñoo koy dar, ay góor ak ay jigéen. Te gis nga dañu am benn mouvement national des femmes boo xam ne man maay présidente bi, waaye macha Allah, lépp lu ci nekk rek ay jigéen la. Parti bi jigéen moo ci ëpp doole. Bañ na ko ba dañ naan yéen laa yaakaar, vous êtes la nu moo noo koy waral di waxee, faral di waxee sax, waaw, fer de lance du parti. Donc kon ñuy daal di sawar ci moom. Yow yaakaar naa ne kon macha Allah, bu la Mame Maram Mbaye intégré rek, comme ni nga ko waxee, di ngeen séq yéen ñaar, ñëw nga fekk si koo xamante ni ne loolu rek moo ko ñor, muy jigéen. Nee nañ féministe la, waaye dadi da ngaa wax lu am importance. Góor ñi dañuy julli ba pare dem tëddi nelaw, ñun ñooy génn 4 heures du matin ci kër yi, bala ñoo nodd, boo moytuwul ci mbedd mi la ñuy jullee. Ngir lan? Suñu njaboot ñu judd, suñu yaay yi nekk ci loolu. Boo duggee ci biir kër yi, jigéen ñëpp dañu sonn, dootoo xamati jigéen bu rafet wala jigéen bu ñaaw, ndax coono. Lu ñu am ñu ngi koy dang-dangee, lu ñu daw ñëw pour sagal suñu borom kër yi ak fayal suñu doom yi école, di surveiller suñu doom yi bu feebaree, bu ñu feebaree ñuy faj. Ngir Yàlla ak kii, bu ngeen jàppee ci jëmmam te gëm ko te ànd ak ñun, incha Allahu rabbi, ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen wax ngeen ñëw. Duñu sax bootu, dañuy àndandoo ci lépp, ndax yow, macha Allah, sa waxtaan dama ko rafetlu, parce que maag yow dañuy bokk fa point de vue, ndax ñu bëri dañu janaxal jigéen, te fii lu fi jigéen doxalul du dem. Ah, société bi ñun luñ fi taxawalul du dem. Kër goo dugg, lu borom kër ga baax baax, bu soxna sa bonee, boo fa demee, boo moytu buñ la xaar loowee añ doo ko xaar. Kon ñun ñooy lépp, ñun ñooy jàppale suñu borom kër yi, ñun ñooy jigéen ñi, ñun ñoo yor sëru rogandaay yi, ñoo yor mboot yi, ñoo yor lépp, ñun ñoo nekk ci mbootaay yi. Ñun ñooy di nga gis jigéen bu tabax kër ba kër ga di waaj a yegg, daanaka xanaa boo amul wujj bu ñëw di la fontoo, du xam sax ne kër ga sa doolee ci nekk, ndax lépp ngir suturaal suñu jëkkër yi, sagal leen. Jigéen ñi di joxe dépense, jigéen ñi di faj seeni doom. Donc kon ma di leen ñaan ci pour ñu mën a noppaliku, nañ leen ànd ak président Alassane Niang, parce que am nañ mouvement des femmes bu mag, bootu leen ci ginnaaw Mame Maram Mbaye. Comme niñ ko waxee, foo ko fekkee day ree, waaye daje nag ku mal ni moom. Léegi nag dañ leen di invité yéen ñëpp ngeen ñëw nekk suñu ginnaaw, bootu suñu ginnaaw, ñun tamit ñu rogganti leen, ñu daal di àndandoo liggéeyal président Alassane Niang ngir suñu njariñu njaboot. Il le fait pas pour lui, parce que su doon moom dong la, toog na fa mu nekk. Comme ni ko Mame Maram waxee, am na lu ko suñu borom may, am la ko bàyyam bàyyi rek mën na ko. Donc kon dañ leen di ñaan ngeen ñëw ñu àndandoo, ndax balaa suñu doom yee am 30 ans ñu mën a am nopp nooflaay, suñu doom yi dañu indi salaire, ñuy bég di tiitaru, di gën a yëkkati mbubu. Waaw, man loolu daal leen, ah waaw, loolu neex na ma, macha Allah.
Nekk seen kër yeeg ñi war a dellu ci waar wi. Donc benn instant il a fallu que ñooñu ñëpp retourné, mais fii gënoon na fees. Li ci des, kii bi ma xamee ëpp na 30 ans, man na ko ñuy jàngandoo, nekk collège di def Scrabble guddi gu jot, ataaya ji ñu daan naan moo ko daan jënd kër ñoom Lamine Gueye. Loolu du tey. Donc mu nekk nit ku yàgg a bokk. Benn affaire nag nekk ci moom, fi ngeen koy gis nii, ku wex xàtt la, nitu fulla la, nitu fulla la. Histoire moom bu ko ci woo, mais jàmm ak bokk alalam rek jox ko. Dama koy seede, dama koo xam. Donc et puis gis nga li ci gën a neex, dama mu jàngandoo ak ñoom Pambay, day nekk Belgique, ñuy déggante depuis France.
Am na jour Ibou Niang yaa jekki-jekki boobu maa ngi université, ngeen ma Assane boole nañ moo la jox xaalis bi. Loolu yàgg na, boobu étudiant laa, pourtant laajuma ko sax. Te je ne suis pas le seul pour qui il l'a fait. Daf ko daan def ci ay ñu bëri ñoo xam ñoo jàngandoo. Mais xam nga nga nekk France, peut-être jàpp ne ñii c'est mon camarade de promo, ñi ngi université Cheikh Anta Diop, lu mu bon bon maa leen tanee dara, jël yónnee. Yooyu c'est quelque chose, c'est quelque chose. Donc yooyu ku ngor nekkul ci yow du ko def. Day baax ñu fàttali ko fii. Gis nga kii daal, li ñu defandoo bari na ba day nekk bitim réew di ma woo ni ma sama doom bu jigéen na ngeen ko na nga koy nemmee ko yaay baayam, parce que bëgguma ñu koy maye ngeen di taxaw di laaj seen doom. Mais alors loolu n'importe qui dina ko def. Tey jii xam naa, mais fi mu ne nii mënuma ñëw ñàkk a seede lii ci mbooloo mi. Li ci des nag, Mame Maram, gis nga cellule bii ngay woote, liggéey bi xaw ma fan, mais Thiès moom dafa war a mokk. Parce que non, benn affaire moo am. Gis nga doomi Thiès su sàgganee ba am un produit purement thiessois falu ko, keneen ku fi falu la doomi Thiès di defal Thiès doo ko defal Thiès. Kon lii, il y va de notre intérêt, un point c'est tout. Nit ki du ma sori ci moom, parce que moom mii, gis nga tey jii su ma ko joxoon micro bi mu dalal leen. Kër gi xam na fi de, kër gi xam na fi. Bàjjen, maa ngi lay ziar di ziar sama pap. Kii ñëw nañ fi ba tey, fu ma daan dem daf may topp, man it dama ko daan topp, amul fu mu demul. Mu laay Ousseynou, ñoom ñëpp tabarkàlla, c'est la famille. Yow sa kër nga ñëw fii moom mokk na. Léegi nag défi bi maa ngi leen koy jox yéen ñii ñëpp. Doomi Thiès la, nañ ko jàppale pour Thiès, ndax tey lu nit mën a nekk ak loo mën a réaliser cim réew, un président moo ko gën a mën a réaliser. Président Thiès waa ku ne xam na ne moo arrangé Thiès waa. Yàlla na la Yàlla may. Man moom ñeme naa la quoi, na ma la xamee woon démb rek ba tey noonu la. Te tey jii gis nga camarade de promo yëpp daf ma ko wax ma ñëw, mënoon naa ni dafa waroon jaar fii nangam, mais kii xam naa ko, kenn du ko wuy si bañ ne la waroo fa woon dem. Yàlla na la Yàlla may. Loolu rek laa ci doon dolli. Jaa ngeen jëf waay.
Les artisans, di nuyu nag sama sœur artisan yi nekk fii yëpp. Di nuyu bu baax Mamaram, ziar nañ la bu baax a baax, di am contentement ci yow. Di wax rek ne artisanat dafa am njëriñ ci réew. Imagine leen tey réew mi tey bu fekkoon amul woon ay couturière, fu ñu jëm? Métier yu bëri tey ñu ngi fii Sénégal, bu amul woon fan lañ jëm? Ku fi dugg tey sa néeg, ku fi am tey teraanga, looy njëkk a xalaat, même bu dul dara di nga ñaw lu yëre boo sol, te loolu artisan yi ñoo koy def. Ku ci am teraanga di nga tabax kër, te artisan yi ñoo koy def. Bu ma nee nag tabax kër, moom mooy lépp lu nekk rek ci métier yi nga xamante ne ñoom ñooy lalu ci biir, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Am na cent et quelques corps de métiers yoo xamante ne ñu ngi ci biir artisanat. Kon artisanat dafa am njëriñ ci réew. Artisan yi nag, ñi ngi wax souvent mouvement des femmes, mouvement des jeunes, mais ci biir artisan yi am na les femmes sont dedans, les jeunes sont dedans, les grands sont dedans, ñëpp a ngi ci biir. Artisanat dafa ëmb yeneen mouvement yëpp. Donc président, artisan yi yóbbante woon nañ ma, ñu ne rek ñoom itamit bëgg nañ ñoom it nga fexe ba seen mouvement bi tamit gën a structuré wu, nga jàppale leen, parce que artisans yi aussi ay acteurs de développement lañ. Déjà ñi ngi koy wax, bu ma jëlee exemple ci Mame Maram, mu yor atelier am, xale boo xamante ne dem na ba jàngam mënatul dem à cause de lu bëri, parce que parfois mun na nekk moyen ci parents yi ba mënuñu fayal doomam par exemple, wala moyens yi demeewul noonu. Xale bi bu ratee ci école rek, artisanat la jëm. Mu ñëw par exemple gis benn couturière, benn tailleur bu mel ni Mame Maram, Mame Maram formé ko. Xale boobu noonu dem ba moom itamit yor atelier am, takk soxna, yor njaboot, di leen dundal ci kaw métier boobu noonu. Kooku artisanat moo ko mën. Donc président, artisan yi bëgg nañ ñoom it nga jàppale leen, xool noo def ak seen mouvement. Jërë ngeen jëf, du ma guddal parce que xam naa ne temps bi mooy loolu. Jërë ngeen jëf.
Dama ne xam nga lu waral lii? Mama la mooy sabab jigéen, dama nii moo yewel gore bilaa xoolal. Dama ne tailleur machine ay géwal na dem sofor oto xaw na la waay. Dama ne moo yow président neexu leen. Dama ne xoolal président yàlla na gudd fan. Dama ne mooy ana ñu ko bëgg, waaye ana ñu ko bëgg. Ay xool ma ñëw Awa Ndiaye.
Waaw, loolu.
Yéen ñëpp nuyu naa leen.
Ay nan la.
Xam ngeen lu waral ma def lii?
Ah.
Lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole.
Dëgg la, c'est la vie.
Neexi tamaak bëgg a wax andiw ma fii.
Waaw.
Ñoom ñii ñoo la gën a xam ni sama yaay Maam Jaara
Xaw ma fu mu toogee. Mais leer na ko ni ba ma juddoo ba tey maa ngi soog a gàddu tama ci ëttam bii. Am na wala amul? Waaw, te ñoo bokk dëkk. Mais Maam Maram daa doon sama jigéen, doon sama lépp, am jom, nangoo liggéey. Barki Sëñ Bamba, gëm boppam. May ñëw di ko fekk place am, muy jigéen gu mën góor. Mais nag li nga nàmp rek ngay tàkkati ko. Sa papa noobal la, sa yaay noobal la. Macha Allah. Kon bu ma jógee Louga, dégg mbir mi, ñu wax ma ko léegi, sama saag ba dama koo xalam bi may jënd.
Di nuyu également ñi fi teew ñëpp, surtout jigéen ñi nga xamante ni dañuy dal xel. Jataay bu ñu dem fekk fa ñu gën faa bari, xel war naa mën a dal ci jataay boobu, parce que liñ ci wax yëpp am na solo te muy dëgg, jarul ñu ci ñëwaat. Xam nañu jigéen moo yor société bi, jigéen moo yor réew, jigéen moo yor kër, jigéen école la. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tuddee jigéen école. Di nuyu également particulièrement soxna Maam Maram, di ko gërëm ci teewaay bi, di ko gërëm ci mobilisation bi mu def. Man di bi mooy deuxième fois mu koy gis. Première fois bi, c'était dimanche passé bi ñu doon fêter anniversaire u parti bi. Bi mu jeexee, ñu gis taxaw waxtaan quelques minutes. Également déggante nañ téléphone. Mu nekk nit ku jovial, am na ko ko wax sànq te dëgg la, parce que neex deret laa gis ci moom. Te li ñu seede fii ci moom te ay mbokkam ak ay dëkkandoom seede ko, vraiment dal na, gën na dalal suñu xel ci cadre liggéey bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a jëmmal ca mën a bëgg am mu bokk ci ñi ñu ko yaakaare pour jëmmal liggéey boobu. Di ñaan suñu borom mu kàttanal ko ba yaakaar bi ñu am ci moom, Yàlla bu mu tas. Ñun tamit Yàlla dimbala ñu ba yaakaar bi mu am ci ñun ba ñëw fekk ci le président Alassane, Yàlla bu yaakaaram tas. Kon ñun ñëpp suñu yaakaar ci président Alassane ci réew mi, Yàlla na ko suñu borom dëggal, parce que li ko tax a jóg du lenn lu dul njëriñu réew mi, du lenn lu dul développement wu Sénégal. Te ñun ñi ànd ak moom gëm nañu ni mën na assurer le développement du Sénégal, parce que Yàlla dénk na ko les outils et les instruments nécessaires pour faire en sorte que ce pays soit véritablement un pays développé, au-delà même de la simple émergence. Li tax ma wax loolu nag, ci gàttal rek laa ko bëgg a tënk, parce que aussi booy ànd ak nit te nit tax mën naa nekk, mais même bu dee nit a tax nga ànd ak moom, yow war nga soxla nga am yaqin bu nga xamante ni kii nga àndal te nit tax umi tax jar na àndal, te liñ koy yaakaaree ci moom, xëy na sunu borom def na ko ci moom. Te développement wu Sénégal moom la Sénégalais yépp bëgg, mais Yàlla dafa dogal moom ci wàllu liggéeyam mu spécialisé wu ci naka la ñuy développer réew. Man damay wax souvent ne développement dañ koy théoriser ñun di ko jàngale ci faculté yeeg école yi, mais moom, au-delà de la simple théorie, dafay pratiquer le développement au quotidien, parce que le développement, c'est son métier en réalité. Li tax ma ni développement mooy métier am te daf koy pratiquer chaque jour, mooy profil bi mu am, boo ko xoolee ak parcours bi mu am, boo ko jàngatee, di nga xam ni kii Yàlla def na ci moom li nga xamante ni mën na développer réew ci ay jumtukaay lu Yàlla def ci moom. Soo jëlee document bii ngeen gis, mooy nekk benn résumé bu ñu def ci parcours am ak profil bi mu am. Deuxième partie document bi mooy le référentiel des valeurs bi nga xamante ni moom mooy ndeyu charte Jiital Wareef. Bu dee parti politique dina am constitution, bii nii muy référentiel des valeurs mooy la constitution du parti Jiital Wareef. Malheureusement, temps bi du ma may ma détaillé ko, mais buñ ci amoon temps dina leen ko expliquer ba ngeen xam ne li ñu wax nii lu dëgg la. Donc le président Alassane Niang dafa nekk benn jeune bu nga xamante ni Yàlla dafa def ci moom li nga xamante ni mën nañ am ci moom yaakaar, parce que boo jëlee liggéey, mu ngi nekk un spécialiste des réformes institutionnelles et démocratiques et de la gouvernance publique. Mu nekk directeur général benn cabinet bu ñuy wax BNS Europe Business and Strategy, mu nekk au niveau de la Commission européenne, muy gérer les pays ACP, Afrique, Caraïbes, Pacifique. Te loolu li am solo ci liggéey boobu mooy réew bu mu mënti doon, su bëggee jëm kanam, il faut que ay bànqaasam dëgër, il faut que ay politique publique am taxaw jaar ci yoon te jëm ci njëriñu askan bi. Kon loolu xelam ci la màcc, liggéeyam ci la màcc, mu am ci expérience de 16 ans maintenant. Te looy liggéey pendant 16 ans, ça veut dire que maîtriser nga ko. Donc bu ñuy wax compétence, man damay jël compétence ma ne ñetti ñeenti anam la. Mooy savoir la, muy xam-xam; savoir faire la, muy mën-mën; savoir faire faire la, maanaam mën a defloo nit te forcé woo ko, imposé woo ko.
Loolu mooy leadership ak savoir être, muy jikko. Te boo xoolee loolu yépp ci parcours am ak ci profil am ak yar bi mu am, kooku dañ koy gis ci moom. Te réew nag, ñaar moo koy doxal, muy xam-xam ak jikko. Loolu moo tax boo demee ci Jiital Wareef, ci référentiel des valeurs, dañoo gis ni li manqué Sénégal du xam-xam, du alal bu fi Yàlla def, mais ay valeur moo fi xaw a tumuranke. Te valeur yooyu la Jiital Wareef bëgg a dekkilaat, jaarale ko ci le projet bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a jëmmal, te président Alassane Niang jiite ko. Donc nekk na nit bu nga xamante ni bëgg na réewam et il est sincère et honnête dans son engagement et il est prêt à se donner à fond pour ce pays. Ñun ñi ànd ak moom également, loolu la ñu bëgg a def. Te incha Allah, képp kuy ànd ak ñun, ci loolu lañ bëgg nga ànd ak ñun, muy ci dëgg, mooy ci façon mu def politique bu nga xamante ni démagogie du ci bokk, populisme du ci bokk, mais xam-xam lañ ciy jiital, jiital ci jikko bu rafet, jiital ci ay principe ak ay valeur, ba pare nag boole ci askanu Sénégal yépp, parce que réew mi benn nit wala ñaar mënu koo defar. Aw askan ñooy laxasaayu ngir liggéey seen réew, parce que réew yi développé yépp, seen askan ñoo leen développé loo. Njiit nag dafa am solo ci réew, parce que njiit moo nekk locomotive bi nga xamante ni mooy tirer le train d'un pays. Bu dee réew train la, train bu amul locomotive du dem. Te njiit moo war a porter un projet bu nga xamante ni projet la pour njëriñu askan bi. Njiit également moo war a am xam-xam bi war, ba pare nag am ay jikko yi nga xamante ni moom la njiit war a làmbool. Loolu moo tax moom mu woote ci xam-xam, woote ci jikko. Ñaar yooyu lañ bëgg a defee politique. Ce qui fait que politique la ñuy, jàmm la ñuy woote, xam-xam la ñuy woote, projet de société la ñuy woote, programme politique la ñuy woote, ay idées yu jëmale Sénégal kanam la ñuy woote. Te moom mii, suñu Borom def na ci moom li nga xamante ni suñ ko dénkee réew mi, incha Allahu Rabbi, dina ko jëmmal. Te li mu leen di wax dëgg la ci moom, te loolu lañ ko gëmee ñun ñii, loolu la ñuy àndee ak moom, te loolu la ñuy invité fépp fu ñu dem, bépp Sénégalais bu mu mënti doon, ci loolu lañ lay invité nga fekk suñu si. Ñu xam ni il est temps de servir ce pays, il est temps de servir la politique et non de se servir de la politique. Loolu nag, loolu la Jiital Wareef di woote, te moom moo ma ko dàq wax, te dama koy jox kàddu gi parce que guddi na te nañ war a dem. Ñu ngi lay féliciter, di la feddali suñu yaakaar ci yow, suñu kóllëre ci yow, te di ñaan suñu Borom Yàlla bu yaakaar tase ci benn côté suñu diggante ak yow. Vraiment ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu jox le président.
Ci seen i tur ak seen i sant, di tàmbali nuyoo bi suñu waajur bi fi nekk, di ko ñaanal suñu Borom Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi lu yàgg te wér. Di ko ñaanal aussi suñu yaay bi fi nekk, ndax man damay dalal sama bopp ci kër gi ba pare, parce que kër gi sama kër la. Moo tax li sama frère wax léegi, muy Mohamed El Bachir Mbaye, li mu wax lu am solo la. Kër gi ñëw naa fi du benn, du ñaar, du ñett. Te bi bàcc di wax sànq, am na tur bu mu limul, muy Ibrahima Mbaye. Lim na ñoom Ndey Faama, lim Ndey Ngoone, waaye dafa fàtte woon El Bachir ak Ibrahima Mbaye. Te ñooñu tamit dañu bokk ci man. Moo tax su ma waxee Mamaram, wax Ndey Ngoone, wax famille bi, mën naa lim ñëpp, Ndey Faama, ñoom Fatou Mbaye, tout le monde. Kon fii sama kër la. Su ma fi ñëwee, moo tax du ma bàyyi kenn di ma dalal, man maay dalal sama bopp. Su ma dalalee sama bopp, ma dalal ñi ma àndal, ndax kër gi sama kër la. Donc maa ngi ñaanal sama ñaari waajur yi, Yàlla bàyyi leen fi lu yàgg, ñu wër. Yàlla defal ko ñépp ñu fi nekk ci kër gi fi tey, Yàlla sàmm leen, aar leen, defal leen ko ci barki yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee, ma nuyu sama soxna bi ma àndal, nuyu délégation bi ma àndal aussi, ñoom ñëpp, tàmbali ko ci maire Ami Balde, nga xamante ne fu ñu tourné gis ko rek suñu xel day dal, ndax nit ki donte jóg nga di ànd ak ay xale ndax liggéey, waaye day baax ay mag nekk sa wet. Moo tax bu ñu tourné gis ko rek suñu xel dafay dal. Waaw, bu ñu waxee loolu ba pare, dama bëggoon gërëm Mame Maram, nga xamante ne sama sëru bopp la, nekk aussi sama xarit. Bi ñu xamante léegi mat na 30 at, kon xam ngeen ne loolu yàgg na, waaye destin bi moo defoon suñu yoon yi tàggali ko ba ma koy retrouver yàggul. Te bi ma ko retrouver tamit, maag moom waxtaan nañu lu yàgg, mel na ni démb la ñu gëj a gisee. Lu tax loolu?
Dafa nekk nit ku baax. Li ma gisoon ci moom ba mu nekkee xale, man it ma nekk xale à l'époque, loolu laa gisaat ci moom. Ba tax na defal na ma lu mu musul defal kenn, maanaam ñëw engagé wu alors que musul dugg ci politique. Mais ma wax ko, loolu doy ko, mu ne ma jarul explication, loo dugg dama siy dugg te dama siy dem ba jeex tàkk te dinaa la ko prouver. Ah, ma ne kon loolu dañ ci sant Yàlla. Moo tax keroog ba ñu tasee dimanche ci suñu anniversaire u parti, mu ne ma li ma la waxoon laa bëgg a def, ñëpp di ko gis, mooy ma organiser benn rencontre parce que après damay ubbi benn cellule. Kon kooku nekkul ci ay wax kese, kon kooku li muy woote ci moom dafa dëggu. Ma wax la ne même boo ko deful woon, xam naa ne nit ku dëggu nga. Moo tax li nga def nii nekk lu ma bett. Li nga def nii tamit, xamal ni lu la war la. Moo tax may kontaan ci yow, di kontaan ci yow ci ni nga meloon démb, waaye di kontaan ci yow ci ni nga mel tey. Ma lay ñaanal suñu borom Yàlla taxaw la, aar la ci lépp loo dugg. Di la wax ni man ak ñi ma àndal ñëpp, suñu xol sedd na ci yow, suñu xol sedd na ci yow, mais sedd ci famille bi aussi. Li waral loolu mooy El Bachir wax na ko sànq, mënoon na ne ah, Mame Maram moom mooy organisé, Alassane yëgaluma ko, waaye ñëpp a jóg. Ba ci Ndey Faama, maa ngi gis mi ngi def benn vocal démb ci guddi la ma envoyé message ne ma nekkuma fa, mais defal ni maa ngi foofu. Ndey Ngoone Samb tamit xam naa yéenem, Mohamed El Bachir xam naa yéenem, famille bi ñëpp ba ci yaay ñoom Ndey Faama, maa ngi koy ñaanal tamit moom it mu am tan. Xam naa ne xawoon na tawat. Xam naa ni seen famille lépp lu ma jóg dugg daa fekk peut-être yéegu leen ko, mais xam naa ne boo leen ko yégee du ngeen du ma leen ci jiitu. Moo tax ba ma gisee Ibrahima Mbaye léegi, nga xamante dama ko yàgg jàmbat, fu ma toll maa ngi naan mais ana Ibrahima? Yàlla mi ngi doog a def ma gisaat ko tey. Ibrahima, kontaan naa ci li ma la gis, macha Allah.
Man sax Ibrahima Mbaye, donc moom mii doon na ma laajte lu bëri. Donc daal ma yemale ko foofu di wax ni daal jàpp leen ci ku baax a ngi nii, ndaw la te réew mi ndaw la soxla. Jërëjëf.
Di wax ni li ñu ekkati dina ñëw ci artisanat bu si kanamee. Li ñu ekkati jàmm la, ndax loolu dafa am solo. Lépp lu doomu aadama di def rek, na ko teg ci kaw jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Moo tax ñun suñu engagement ci politique, liñ ciy njëkk jiital mooy jàmm réew mi ak jàmm askanu Sénégal. Bu loolu weesoo nag, ñu indi suñu yéene, yéene boo xamante ne li ko lal mooy xam-xam, li koy lal mooy gis-gis, li koy lal mooy compétence ak expertise. Loolu la ñu jël bëgg ko boole pour mën a indil njëriñ askanu Sénégal, ndax Sénégal amul benn secteur boo mën a laal tey, moo xam jàng bi la, moo xam santé bi la, moo xam cosaan bi la. C'est-à-dire que secteur boo mën a laal, koom-koom, xëyu ndaw yi, amul benn boo xamante ne mën nga ci taxaw naan kontaan nga. Lépp a sooxe. Su ñu demee ci marché yi, gis suñu sœur yi ak suñu yaay yi, loolu sa yaram dafay daw. Soo demee gis xale yi dañuy jàng ba pare wala ñu def seen formation, amuñu liggéey. Soo demee da ngay gis Sénégalais yi dañoo nekk ci benn espoir, benn désespoir boo xamante ne lim leen jural moom mooy ku nekk bëgg nga quitter réew mi dem. Tey xale boo laaj lan nga bëgg, dafay naan dama bëgg a génn réew mi, dama bëgg a tukki. Da ngay dugg ci marché yi, nga gis jigéen bu am 65 ans, 70 ans, suñu yaay yi dañuy nekk di jaay. Ndax lan? Parce que bu ñu ko defulee duñu mën a togg ci kër yi. Suñu papa yi sonn nañu, liggéey nañu ba dem retraite. Seen retraite, su ma déggee nit mu ne retraite am 50 000 la tous les 2 mois, loolu da ngay taxaw nga naan mais kooku naka lay def pour di dund? Te ñëpp xam nañ ne réew mi dund bi cher na. Loolu boo ko gisee, nga gis ne secteur boo laal mi ngi sooxe. Boo toogee ne sama yoon nekku ci rek, kon yow na nga jàpp ne bokk nga ci ñi yàq réew mi. Loolu moo waral ñun ñu dugg ci politique. Te liñ ci dugg tamit, séntuwuñu ci lenn. Lenn liñ ci séntu mooy lan? Mooy liy jëmale askan bi ci kanam.
Waaye ñun séntuñu ci lenn loo xamante ne daf koy jëmale ci suñu bopp. Moo tax suñu engagement nekk engagement bu sincère, te fu ñu mën a dem, loolu dañ koy rappeler, ndax dañuy jël rendez-vous avec l'histoire, nous prenons date avec l'histoire, di wax ni bis bu ñu demee bay bëgg a yëg ne engagement bi ñu dugg nii nar nañu indil ñun njëriñ au plan personnel, kon bis boobu la ñuy bàyyi politique. Man de dama leen di wax ni ma leen koy giñ ne leen bis bu ma naree jëriñu man ci politique personnellement, bis boobu laay arrêté, parce que loolu taxumaa jóg. Li ma tax a jóg mooy naka laay ànd ak ay nit ñu ànd ak ay valeur, ànd ak ay principe, ay nit yu dëggu, ñu jóg indi li ñuy woowee la jonction de nos compétences ak suñuy yéene, boole ko indil askan bi li mu soxla, muy intérêt général. Te loolu buñ koy def, defuñu ko parce que dañu jàpp ne loolu lu mën a nekk la. Buñ koy def parce que dañu am yaqin ne suñu booloo boole li ñu am dinañu mën a indil Sénégal li mu soxla. Loolu moo waral li suñu secrétaire général wax sànq, jëlee ko ci référentiel des valeurs, dem ci projet sociétal, jóge ci loolu dem ci suñu programme politique. Loolu démarche boobu li tax ñu def ko, c'est parce que bëgg ñu di nax askan bi. Ndax ku dem ba bëgg a dugg politique, nga toog 3 at balaa ngaa dugg nga koy saytu. 3 at nga ne man dinaa toog di xam ci mi li may dugg lan la. Kon kooku jógul pour di naxaate. Te réew mi dañoo jot, Sénégal dafa jot askan bi xam ni dafa am ñuy naxe ak ñoo xamante ne dëgg moo leen tax a jóg. Ndax bu ñu xoolee suñu réew depuis 1958, façon politique publique bu ne jaar na fi, waaye benn jógul di saafara li nga xamante ne moom mooy soxlu askan bi. Ku jóg yaa ngi nekk di politique yi jigéen ñi, soxna si wax na ko sànq. Ku jóg yaa ngi politique xale yi, ku jóg yaa ngi politique askan bi. Loolu nag il est temps que loolu mu arrêté. Te loolu du arrêté fekk yéen àndu leen ak nit yu mel ni ñun pour ñu mën a arrêté loolu. Loolu moo waral ñun ñu jóg. Suñu démarche nag dafa doon démarche bu am solo, dafa doon démarche boo xamante ne li ko tax a jóg moom mooy naka la ñuy repenser la politique, naka la ñuy def pour bu ñu waxee tey politique bu Sénégal, moo xam ay politique publique la, naka lañ koy financer, yan koom-koom la ñuy soxla tey pour mën a financer suñuy politique sociale, suñu politique économique, suñu politique de développement culturel, santé. Damay wax souvent, dama mës a dem hôpital régional, sama maam moo fa nekkoon feebar. Bi ma demee di ko seeti, ma fekk fa benn paa ci buntu salle bi. Balaa maa dugg ci salle bi di seet sama maam, bi ma duggee ma seet seet ko ba pare, ma génn, ma taxaw di waxtaan ak ay jeunes ci buntu bi. Bi ñu waxtaanee, ma tàggu leen, ma nekkoon bu suba. Lendemain ba mu ñëwee, ma gisaat jeunes yi ñuy taxaw di waxtaan. Ñu ne ma: "Yaa ngi fàttaliku paa bi fi toogoon dem ci guddi?" Ma ne: "Waaw." Mu ne paa bi dafa faatu parce que dañ ko laaj 1000 ticket pour mu, mais paa bi amul li muy jëndee ticket. Bis boobu affaire bi metti ma, ma ne mais man paa bi dama fa ne dafa am ku muy seet si, dafa am malade ci hôpital bi. Ma ne su ma xamoon ne 1000 la soxla, man dinaa ko fay ba fayal ko lu weesu loolu. Donc li ngeen di dégg ci loolu mooy lan? Mooy suñu nit ñi, suñu mbokk yi, suñu askan dina dugg hôpital bëgg a faju, far ñàkk fa bakkanam. Du ma wax ne fautu médecin yi la wala fautu infirmière yi, waaye système bi nga xamante ne ci la ñu nekk la ñu war a soppali. Ndax tant que ñu ngi considéré, te loolu am na ñu ma ci waxtaanal tey, boo demee ci hôpital dootuñu wax patient, waaye li ñuy wax mooy client. Kon nga xam ne système de santé bi ñu nekk ci réew mi jógawutul pour di faj doomu aadama, dafa jóg pour di ut xaalis. Donc loolu ñu mel ne Aïssatou Dia nga xamante ne infirmière la, moom mi ngi def kentulaay kàttanam di liggéey, di jéem a indil askan bi li mu soxla. Am na ñeneen ñu mel ni moom ñu ngi koy def, waaye tant que soppiwuñu système bi, dindi esprit bi tax tey ñuy jël doomu aadama di ko considérer client alors que dañ ko war a considérer comme patient, tant que dindiwuñu loolu, suñu doom yi wala suñu mag yi, suñu rakk yi wala suñu waajur yi dinañ dugg hôpital, ñu war fa am li ñuy wooyee. Xam nga, ku dem ba dugg hôpital da ngay yaakaar ne boo fi jógee dinañ la faj. Waaye bu ñu dindiwul loolu nag, li yëpp li muy jur mooy ku dugg hôpital yaakaar ne di nga faju, far nga ñàkk sa bakkan. Donc loolu li ñu mënatul nangu ci réew mi. Mënatuñu nangu nga toog télé dégg ñu ne sàcc nañu 890 millions ci këru diw.
Ku ñu sàcc 890 millions, ñaata fa nekk? Bu ñu sàccee 890 millions ci këru nit, kon ñaata fa nekk ci xaalis? Te gisuñu police wala gendarmerie wala procureur jóg di kaas loolu. Loolu buñ ko seetaanee, dinañ ko lay ak suñu borom. Loolu moo waral ñun ñu engagé wu. Te suñu engagement, wax naa ko sànq, xam-xam bi tax tey ñu mën a développer Sénégal en toute humilité. Bu ñu xoolee li nga xamante ne moom mooy suñu parcours, xool suñu yéene, ñi ñu àndal ak ñi nga xamante ne dinañu rejoindre, jàpp naa ne am nañu caabi bi, am nañu instrument yu mën a tax ñu mën a développer le Sénégal. Sénégal nekkul réew bu ñuy développer ci ay jafe-jafe. Xam nga lan la Sénégalais yi soxla? Leader bu leen yërëm. Sénégalais li mu soxla mooy leader bu am cofeel ci ñoom, ndax boo amee cofeel di nga mën a liggéey sa réew. Soo amee yërmande ci sa askan, di nga ko mën a liggéeyal. Ñun nag loolu Yàlla def na ko ci ñun. Yàlla def na ñu am cofeel ci suñu askan, def na ñu am cofeel ci suñu réew, waaye def na ñu am yërmande ci suñu askan. Loolu ñenn ñi di wax naan ba ñu nekkee xale ba léegi di ànd, ñu am loo xamante ne dañ ko gis ci ñun. Loolu du lenn lu cofeel ci suñu askan rek. Moo tax nag ci loolu lañ leen di woo, ngeen ñëw ngeen ànd ak ñun. Ànd bi ñu teg ko ci kaw dëgg, ñu teg ko ci kaw yéene, waaye teg ko ci kaw yaakaar boo xamante ne bu ñu boolee suñuy fédéré suñuy force, fédéré suñuy yéene, dinañ yóbbu Sénégal foo xamante ne Sénégalais yi dinañ taxaw naan: mais ñii fan la ñu nekkoon? Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla mën nañu ko defal ci kaw ñu nekk ay nit yu dëggu, nekk ay nit yoo xamante ne liggéey moo leen tax a jóg. Su ma jógee ci loolu di wax ni artisan yi, secteur bi nga nekk Mamaram, dafa nekk secteur bu am solo, ndax artisanat li mu ëmb ci ay emploi dafa bëri. Artisanat ëmb na plus de 130 corps de métier, ba ci chauffeur de taxi bi, c'est un artisan. Te artisan boo booy faram fàcce mu artisan, li ngay njëkk a jot mooy art. Artisan yi, c'est des artistes. Te amul benn réew boo xamante ne bu respecté boppam boo xam di nga gis artisanat bu ndóol amul. Boo demee ci dëkku tubaab yi, artisan yi li ñu am ci xaalis kenn xamul lu mu toll, li ñu am ci alal kenn xamul lu mu toll. Waaye xam nga lan moo tax loolu am? C'est parce que ñoom dañ leen fulaal, dañoo fulaal seeni artisan. Waaye ñun lan moo tax suñu artisan yi di dund ay jafe-jafe, wala bu ci ñenn di génn du ñëpp ñëpp lay doon? Xam nga lan moo waral loolu? C'est parce que suñu artisan yi dañ leen jàppee ay ouvrier. Te ouvrier kuñ ko wax dafa nekk benn vestige de l'héritage colonial, parce que ouvrier, la classe ouvrière dañ ko instauré woon pour di mën a noot nit ki, di ko mën a contrôler. Moo tax artisanat dafa doon loo xamante ne il faut ñu dekkali ko, mu doon un état d'esprit. Nit ñi xam ni artisan, moo xam couturière bi la, moo xam maçon bi, moo xam menuisier bi, moo xam plombier bi, ku mu mënti doon, dañ ko war a jox àqam. Ndax tey yéen a ngi ko doon wax sànq, su nit ki jógee, bu nekkee Yàlla defal na ko sutura, li muy njëkk a def mooy sol lu rafet. Waaw, mais ki koy solal lu rafet, buñ ko fulaalul, kon moom naka lay fulaalee boppam? Moo tax secteur bi ngeen nekk dafa doon secteur bu am solo. Ñun nag suñu liggéey dañ ci boole artisanat. Boubou Sy moom mooy président bi. Te bëgg nañu, maa ngi ko doon waxtaan ak Mame Maram keroog, ñuy wax téléphone lu yàgg. Ma ne ko am na benn jigéen bu mës a ñëw Belgique sama kër, sama soxna jëndal ma foofu ay yére yoo xam ne Sénégal lay jógee. Mi ngi ciy jënd juróom, bu ci ne mi ngi koy jëndee 100 000 francs, te yére yi Sénégal lañ ko ñëwee. Ma ne kon yéen lan moo tax doo leen réfléchir ci benn format boo xamante ne ñëpp ñi di def couture ñu wutal leen benn filière boo xamante ne li ngeen di ñëw fii muy ma jógee Sénégal aussi di mën a dem ci biti, ngeen ci mën a gis seen bopp. Loolu di leen di jural loo xamante ne dina créer emploi, waaye dina tax aussi ngeen di mën a créer ay emploi, ngeen di mën a former davantage de personnes. Loolu bokk na ci réflexion yoo xamante ne dinaa ko buubu si mu xalaat ci bu baax a baax, naka la ñuy taxawee ci ay filière, xool naka la ñu di boole ak ay nit de manière à ce que boo leen ñawee mu doon ñaw bu rafet, lii dina des Sénégal waaye lii mën a dem bitim réew. Ndax yére boo xamante ne dañ ko ñaw Sénégal, ñu jaayee ko 100 000 francs, mu nekk benn yére haut wala ànd ak tubéy, te boo ko na def Sénégal li ñu leen di fay peut-être 25 000 wala doon 30 000. Kon kooku opportunité bi ngeen war a saisir la. Ñun nag nekkuñu ñuy woote seulement di woote, dañuy woote dëgg, dañuy woote luy jëriñ, waaye dañuy jëf. Moo tax balaa suñu borom dañu may ñuy incarner suñu projet en 2024, lépp loo xamante ne mën nañ ko Ci wàllu exemplarité dinañ ko def, moo xam jëmale femmes yi, moo xam luy jëmale ci xale yi, moo xam loo xamante day jëmale ci artisan yi. Dinañ ko def également jëmale ko ci ñi nga xam ne dañu am laago. Barkaati démb lañ dem Pikine, gis fa ay mbir yoo xamante ne jëmale ci association des handicapés. Ñu ne foofu tam dina am benn liggéey bu ñu fay def. Li ngeen bëgg a wax foofu lay daanelee. Ñu ngi leen di woo ngeen rejoindre ñi nga xamante ne ñoom ñooy dëgg, ñii di doxal dëgg. Réew mi di ngeen gis ñu bari di leen di woo. Ñii dinañ leen woo ci caaxaan, ñii dinañ leen woo ci naxe, ñii dinañ leen woo ci fitna, ñii dinañ leen woo ci seeni bopp. Waaye yéen kenn moomu leen. Yéen war a taxaw ràññaat le ñan ñoo leen di woo ci lii indi njëriñ, ngeen ànd ak ñooñu. Ñun nag li ñu def mooy wane suñu yéene, def ko ci ay anam yoo xamante ne nit ñi dinañ xam ne ñii li ñuy woote nii lu baax la, day indil Sénégal njëriñ. Ñëw leen ngeen ànd ak ñooñu. Li ma leen di wax tamit mooy jot na nit ñi di bàyyi naan duma politique, ndax man ci ñooñu laa bokkoon. Man mosuma def politique sama àdduna, te ku ma daan wax politique damay naan non non, loolu ça ne m'intéresse pas, parce que politique dafa salté. Waaye li tubaab di wax, la nature a horreur du vide, maanaam nit ku war a def dara, bu ko defulee, keneen a koy def à sa place. Te kooku bu ko defee à sa place nag, nu mu ko mën a defee, su boobaa yow na nga ko assumer. Moo tax ma jàpp ne tey Sénégal bu ñu doon dóor li tax Sénégal avancé wul, bu ñu doon téye nit ne kii dinañ ko dóor, kii dinañ ko dóor, man jàpp naa ne dañ ma ci boole, parce que li ma waroon def pour que réew mi dem ci kanam defuma ko. Loolu moo waral sama engagement, loolu moo waral engagement wu ñëpp ñi ma àndal. Ma leen ciy woo, woo leen ci également ci dëgg, sachant que ñu ngi nekk di bind taarixu réew mi. Réew mi dafa toll ci benn tournant boo xamante ne ñun ñooy nekk di bind taarix bi. Kon nag yéen bokk leen ci ñiy bind, ndax Yàlla ñaari façon nit la bind: ñii di bind ak ñii di lire. Yéen bokk leen ci ñi nga xam ñoom ñooy bind l'histoire du Sénégal, et vous allez écrire l'histoire du Sénégal de la plus belle des manières, parce que yéen yéenay nekk ñoo xamante ne yéen yéen a permettre le développement du Sénégal. Seen doom yi bu ñu toogee ne leen bu ñuy asseoir le développement du Sénégal de façon véritable, ñun bokk nañ ci ñi ci nekkoon. Seen doom yi bu ñu ñëwee nekk ay ingénieurs parce qu'ils ont bénéficié des fruits de notre travail, su boobaa ngeen ne ñun ñoo baliser la voie. Ci loolu lañ leen di woo, teg ko ci kaw yar, teg ko ci kaw jàmm, teg ko ci kaw xam-xam, expertise ak compétence. Keneen ku leen woo ci lu loolu rek, xam leen daf leen di nax. Te comme Yàlla def na depuis 1958 ñu ngi làmbaatu di ut ay politique publique yoo xamante ne mënee ñu ci lenn lu dul ay fo, ay caaxaan, naqar, souffrance. Kon nañu am fulla su toll noo xamante ne ñu ñooy jóg waxal suñu bopp. Ñun loolu moo ñu tax a jóg. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Bu du doon benn émission bu ñuy dem nii, mën nañu toog waxtaan ak yéen fii ba guddi, waaye xam leen ne lii ab ndorteel la rek, commencement la. Dinañu am yeneen jotaay. Xam leen ne 2024 suba la, waaye xam leen ne 2024 Thiès waa moom war a nekk au palais, te Thiès waa boobu nar a nekk au palais ñaa la sant. Su boobaa nag jóg leen ngeen gëm loolu plus que man, ndax boo leen ko gëmee rek dafay nekk. Te ñëpp xam nañu Thiès moom mooy xolu Sénégal. Lu Thiès mën rek kon day law biir Sénégal. Nañu jóg ànd ci kaw dëgg, nañu ànd ci kaw yaakaar. Suñu borom dinañ ci defal suñu li nga xam ne moom mooy sutura. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Maa ngi kontaan ci yéen ñëpp, di kontaan di ñëwaat sama kër fii, te dinaa fi dellu si. May ñaanal suñu waajur bu góor ak suñu waajur jigéen, di leen ñaanal yéen ñëpp, Yàlla nañ Yàlla sàmm, aar leen. El Bachir, kontaan naa bu baax a baax a baax. Li ñu fi ñu daan jaar maag yow, loolu moom xam naa ni El Bachir moom moo njëkk a dugal ci cimetière guddi. Ñuy jógee kër Lamine Gueye, mu ne nañ jaar ci biir cimetière bi. Ba mu fa duggee di traversé pour génn ci benn bunt bi, lu ne tari naa ko ndax tiit. Loolu El Bachir moo ci dugal. Jërë ngeen jëf, Yàlla neen Yàlla sàmm, aar leen. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.